Suñuy plateforme digitale et mën ngeen tout à l'heure suivre suñu programme en replay. Allez Mambay.
Voilà, may nuyu sama mbokki mool yi, di nuyu ñi nga xam ne instant bi ñoo ngi ci circulation bi, moo xam ñi nekk ci gargote yi, donte nag gargote yi bari xam naa ubbeeguñu ndax après Tabaski, ñi nekk ci transport en commun yi, ñoom ñëpp nga xam ne Zik FM la ñu taamu ngir am seen matinal, ñi nekk ci kër yi également di noppalu ndax après Tabaski ji, ak ñi di liggéey seen i bureau, nuyu nañu leen bu baax. Ñu koy door ak nag yéenekaay bi di Vox Populi, dafa ñëw ci force spéciale yi. Xam nga ne kon dafa am ñoo xam ne dañ leen teg loxo, tuddee leen sax force spéciale ci manifestation bu mujj bi. Alors si ñooñee nag ma ne sañ wax ne Amidia bokk na si ku nga xam ne ni dañ ko tegaat loxo, moom la ñu mujjee teg loxo. Amidia nag Pastef la bokk, mi ngi dëkk ca Sam Notaire, dañu ko teg loxo niki démb. Tey jii sax war nañu ko auditionné sa commissariat central bu Guédiawaye. War nañu ko déglu nag ci li tax ñu teg ko loxo tey jii bu 11h jotee. Moom nag nee nañu nag wàllum intimidation, bu fekkee ci loolu la ñuy dox, xel xalaatu ñuy bàyyi mu jàll, kenn du leen xoxatal, kenn du leen buntu xatal. Donc nag moom yéenekaay bi dikk na si. Yéenekaay bi dikk na également di Vox Populi ci adversaire majeur yu Benno Bokk Yaakaar ci législative yi. Moustapha Fall Thié nee na nag législative yi, Benno Bokk Yaakaar bu amee ay adversaire dëgg, ñett ñii la, maanaam Yewwi Askan Wi, Wàllu ak Ànd Sàmm Jikko Yi. Nee na ñii nag ñoo fas yéene defante waa Benno Bokk Yaakaar. Yéenekaay bi ñëw ci Ibrahima Kane ma nga xam ne tekki nañ ndombal tànkam, El Hadji Bara Fall moom moo ko wuutu. Léegi nag moom mooy moom la ñu teg ci bopp Air Sénégal. Lii tax nag ñu jële fa kii di Ibrahima Kane, wax nañu ko jafe-jafe yi nga xam ne kër gi mu ngi koy jànkonteel, bagage yi fay faral di réer, ak nag bilan bu nga xam ne taxu koo baax, marché yi nga xam ne waa Air Sénégal ñu ngi koy ñàkk. Yéenekaay bi ñëw na ci ñaari professeurs yi nag, Ismaïla Madior Fall ak Mary Teuw Niane. Ñoom ci boppam dafa mel ni des nañu déggoo ci troisième mandat bi. Coow li en tout cas nee nañu fa mu nekk nii nag, c'est la farouche bataille des professeurs agrégés en mathématiques et en droit constitutionnel ci wàllum troisième mandat bi. Ñoom nag jox nañu seen kàddu. Waaye yéenekaay bi dafa ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Mamadou Seck. Xam nga ne moom Pape Modou Seck, xam nga ne dafa nee nañ dafa rëcce sa kaso ba ñu ko téye woon. Moom Pape Mamadou Seck nag jàppale ne papam ak sëram wax nañu, yëkkati nañ seen kàddu, nee nañu wax fa dëgg neex Yàlla, bu fekkee dafa dee rek nañ leen ko wax, ndax ka nga xam ne dafa feebar ba amee insuffisance rénale, te buñ koy jàpp ñoom xam nañ ne dafa feebar, bien boo rek nañ ko wax ne dafa mujjee faatu, ñu jël ko denc te yamale ko foofu. Donc buñ jéem a taf yëngal di andi ay wax yu nga xam ne ay dafa rëcc, koo xam ne dafa feebar bay war a def dialyse, ani nan la mën a rëccee? Yéenekaay bi ñëw na si. Yéenekaay bi di Source A sax si loolu la ñëw, benn confidence bu nga xam ne def nañu ko ak ki nga entretien la ak docteur Cheikhouna Bey, coordonnateur bu PASTEF Yewwi Askan Wi ca Kébémer, nekk xarit nag si Pape Mamadou Seck ma ñu wax ne moom moo rëcc si kaso bi. En tout cas moom andi na si ay leeral. Nee na rek wàccaayu Tabaski ji, ñoom si seen biir ñoo dajale seen xaalis, def benn collecte ngir jox ko nag njabootu Pape Mamadou Seck ngir ñu mën a féete dignement li nga xam ne moom mooy Tabaski bi. Ñeneen nag ki nga xam ne moo doon assuré collecte bi sax jokkoo na moom téléphone ba wax ak moom. Donc buñ tey jii ñu buñ leen bëggee wax ne kon dafa feebar, gis nga Pape Mamadou Seck, ñëpp xamoon nañ ne kon ay mbokkam, entourage am, jabaram, waxoon nañ leen ne dafa am insuffisance rénale. Biñ koy arrêté xam nañ ne jàngoro jooju mi ngeex moom ko war a def dialyse. Alors tey jii bu ñu bëggee ñëw taxaw di wax ne dafa rëcc, nañu wax leneen. Yéenekaay bi foofu la génne. Ah, ñu jàll ci enjeu yi nga xam ne moo am ci élection législative yi, risque bi nga xam ne mu ngi ciy am, ñu bëri di ragal ne kon yëngu-yëngal mënees na am. En tout cas ba fii ak tekkaar lañu si nemmeeku, bu continuer nii dina baax. Retard, perte de bagage, loolee bokk na si lii tax directeur bu DG bu Air Sénégal ñu daal def koy dàq, andi fa keneen. Kon nag moom bagage yi daan réer foofee te boom daa mel ni bagage ñoom ñoo ko yóbbaale. Réew mi quotidien ñëw def sekk waxtaan wu yaatu nag ak Abdou Bara Dolly Mbacké. Moom mi ngi xamal président Macky Sall nekk nag bu la wëree ne rek di nga dem kaso, benn bés bés a ngi ci bés yi nga dem kaso. Yéenekaay bi dikk na ci également APR ba nga xam ne ñu ngi nekk ci fantasiro fasanteeg sikkim sa Grand Yoff. APR sa Grand Yoff ndekete ñu ngi tamante ndëmb. Masali moom ngir nag élection yi ñu dëgmal, moom mi ngi defante Ousmane Sonko, ndax lu toll ci 1000 ci ay njaboot xëccal na leen ndox. Diouf Sarr mi ngi sàkku ci waa Yoff ñu def seen kéem kàttan, def bloc, joxante loxo ngir nag am ndam ci législative yi. Louga moom dafa mel ni dañu dalal, dañu tàllal tapis rouge ngir nag Mimi Touré nekk doxal doxal nu mu la neexee.
Foo jaar yoon la. Donc loolu la ñu nemmeek. Mais également yéenekaay bi dafa ñëw ci information bu am solo di cas de noyade yi, maanaam ñi nga xam ñu ngi lab ci géej gi. Fu mu nekk ni wàññi gum nañu lu toll ci 110 victimes. 89 yi nag dañoo faatu, dañoo des ci ndox mi. Am 21 yu nga xam ne ni ay rescapé leen ci 2022 bi nga xam ne si la ñu nekk. Te vacances gaa ngi doog a door, été baa ngi doog a dugg. Donc nag gis nañu si pour le moment 89 yu nga xam ne ñàkk nañu seen bakken. Yéenekaay bi ñëw na ci. Yéenekaay bi di L'Observateur dafa ñëw ci ki nga xam ne moom la ñu teg loxo. Nee nañ dañoo njot si moom dafa bokkoon si ñu bëggoon complot ci manifestation yi mujj yi ngir nag yëngal dëkk bi. Kon nag teg nañ ko loxo. Amidia moom nag mi ngi toll ci 53 at, 53 ans. Teg nañu ko loxo gannaaw benn délégation judiciaire bu juge bu deuxième cabinet. Ani lan moo tax Ibrahima Kane mi ñu daal di koy éjecté ci poste bu commandant bu compagnie bi? Alors dessus nee nañ nag bokk na ca benn marché bu mag bu nga xam ne 4 milliards la ko Air Sénégal war la ko waroon gagné. Ñu gis ne marché boobu daf leen rëcc ndax mbirum incompétence wala liggéey bu nga xam ne lañ ci doon xaar ci moom defu ko. L'Observateur dafa ñëw ci ab confidence bu baayu Pape Mamadou Seck ma ñu wax ne moom ci boppam dafa rëcc sa kaso ba. Nee na mënul gëm loolu, mënul gëm ne doomam ci boppam dafa rëcc si kaso bi, ndax wax nañu téléphone ñoom ñaar, te li ñu wax ci téléphone waru ko mën a may mu xalaat ne doomam dafa rëcc. Kon nag nañu wax leneen. Kon Pape Mamadou Seck ci boppam moom moo doon moom moo wax loolee. Ñu ñëw ci Libération ak copilote bi nga xam ne tey jii nekk conseil technique bu Alioune Sarr. Tey jii moom la ñu dénk Air Sénégal. Libération ñëw na également ci benn trafic bu acte de naissance fii ci réewum Sénégal. Muy lu doy waar, ndax ki nga xam ne mooy Théophile Babundu, moom mi ngi juddu le 30 août 1976 sa Kinshasa. Waaye depuis 2018 nag lijjanti ne ko ay kayit yu nga xam ne nii léegi mi ngi tudd Samba Ba. Moom Théophile mi Samba Ba léegi santatul Babundu, léegi Ba la sant. Kon nag Samba Ba mu juddu 24 4 1985, donc 76 ba 1985. Donc moom 76 la juddu, mais fii ci Sénégal 85 la fi juddu. Ñu ngi juddoo nag sa Orkadiéré. Donc léegi moom juddootul Kinshasa, mais li jël ci nekk ay kayit ba nga xam ne Orkadiéré fa la juddoo. Donc man at yi man moo ma jaaxal quoi, 76 ba 85. Non, bari na li mu wàññi dafa bari. Ba pare juddootul fii nii Kinshasa, léegi mu ngi juddoo Orkadiéré. Non, mafia bi nag gars yi fexe nañ ba démantelé nañ ko. Ñu ñëw ci L'As Quotidien, directeur général bi nga xam ne bu Air Sénégal dañu ko dàq. Et Ibrahima Kane nag, kon nag li ko yóbbu ñëpp wax nañ ko. Air Sénégal nga xam ne nee nañu bagage yi mujj gi da doon réer, liggéey bi tax koo demee noonu la ñuy perte moo ëpp. Moom nag yéenekaay bi ñu nee loolu moom moo ko yóbbaale, moom Ibrahima Kane, ba ñu andi keneen. Ñu ñëw ci ba tey ci yéenekaay bi ak nag Aminata Touré di Mimi, campagne électorale bi moom nag jot na cee tontu kii di Ousmane Sonko bu Pastef bu Yewwi Askan Wi. Nee na bu fekkee nekk patriote moom mooy wax loo xam ne du dëgg, maanaam di yeewu fitna, moom bëggul nekk patriote. Ñu ñëw ci Adji Sarr nag ci yéenekaay bi, nee na bu fekkee yoon deful liggéeyam fii ci réewum Sénégal, moom vidéo yi mu yor dina ko teg ci marché bi. Moom Adji Sarr nee na moom vidéo yi mu yor ci njiital Pastef dina ko teg ci marché bi. Yéenekaay bi moom moo ci dikk. Ñu ñëw ci Le Quotidien, moom ci loolu la ñëw, rencontre bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Embalo ak Ousmane Sonko. Nee nañ nag bii passé dañ doon wax ne li ñu fi doon waxtaanee wàllu politique la, politique ci Sénégal, politique ci Guinée, mais également li chantier bi koy xaar ci CEDEAO. Peut tamit nee na wax nañ fa ne kon Ousmane Sonko d'accord na ne bu ñàkkee élection dafay dem toogi, waaye ndekete yoo am na sujet bu nga xam ne ni abordé nañ ko fa, mi mu di mbiru Adji Sarr. Nee nañu nag moom si yéenekaay bi di Le Quotidien dañu wax ne kon moom li ko fa taxoon a jóg bokk na ci dem ngir nag li ko yoon di topp ci mbiru Adji Sarr ñu teg ko ci suuf. Yéenekaay bi nee na loolu bokkoon na ca la nga xam ne lañ ko fa doon waxtaan, mais apparemment moom la mu bëggoon antuwul. Yéenekaay bi dikk na ca législative yi. Mbaye Ndiaye nag nee na la xewoon sa parcelle bu ñu dof dofloo ba mu dalaat seen kaw dana metti lool. Kon nag nañu xoolaat bu baax seen doxalin. Yéenekaay bi moo ko xamle ci Mbaye Ndiaye sa parcelle. Ñu jàll ci incident criminel ba amoon sa famille Ndiol foofee sa États-Unis.
C'est Denver.
Voilà, ñu gis ne kon nag ña nga xam ne ñoom ñooy suspect, soo moytul dañ leen di bàyyi. Yéenekaay bi dikk na ci ndax nee soo moytul daal dañ leen di bàyyi. Dina yéeme nag bu fekkee bàyyi nañ leen te xamaguñu kan moo def. Ñu ñëw ba tey ca biti réew, benn recensement bu ñu war a amal ci Sénégalais yi nekk à l'extérieur, les Sénégalais de l'extérieur. Dafa mel ni Mbir yi ministère des Affaires étrangères daf ko bëgg a def ci suuf, am nëpp nëppal. Kon nag am na la cay louche. Yéen kaay bi nee na am na la cay louche. Lu tax fii ñu toll nii mu bëgg a def ko ci suuf te amul kenn publier wu ko fenn, kenn waxe waxtaanee ko fenn, yebal rek seeni élément ci terrain bi ñu war a recenser Sénégalais yi nekk extérieur? En tout cas, yéen kaay bi nee na kon am na la ci louche. Di Direct News. Direct News ñëw na ci législative yi ak nag kàddu yi nga xam ne tàmbali naa dëgër, parce que dañ doon wax ne campagne bi c'est ak tekkaaral la amagum pour le moment, mais kàddu yi nag tàmbali naa dëgër, ndax Barthélémy Dias nee na votel waa Benno Bokk Yaakaar mooy taal ngeen réew mi. Barthélémy Dias nee na votel waa Benno Bokk Yaakaar mooy taal ngeen réew mi. Caravane lañ doon amal sa Louga. Ministre Moustapha Diop fu mu nekk nii mu ngay wane dooleem dëgg nag foofee sa diwaanu Louga. Massaly moom mayul dara waa Yewwi Askan Wi, ndax nag mi ngi sàkku ci Sénégalais yi ñii nga xam ne ñooy waa Yewwi Askan Wi bie boo ñu kar leen, ndax bés bu ñu jéggee yoon bi rek du baax si bépp Sénégalais. Kon nag nanu leen kar bu ñu dem. Mamadou Massaly loolu la woote. Mbàkke nag nee nañu dañu war a sanctionner président Macky Sall. Loolu ku ko xam, ku ko wax moo di Abdou Mbacke Ndaw. Abdou Mbacke Ndaw mooy ki doon def, femme bi doon def déclaration naan Abdou Mbacke Ndaw xam wala tàccu leen. Moom moo doon wax wala femme bi moo doon wax bu déclaration ba mu neex?
Non, femme bi moo doon wax tàccu leen.
Tàccu leen. Mu ne Abdou Mbacke Ndaw fii la woote xaw ma lan, kenn tàccu mu génn tàccu leen. Non, campagne day gis lu ne, déclaration bu ne. En tout cas, yéenekaay bi ñëw na si ku si nekk nag dikk na ci sa déclaration bi nga xam ne def nga ko. Ñu ñëw ci bés yéenekaay. Air Sénégal ak Ibrahima Kane mi nga xam ne dàq nañu ko, waaye également sa Géejawaay dëkkub Mamadou Fofana, affiche bi taxaw na mu dégg si diggante Néné Fatoumata Tall ak nag kii di El Hadj Ahmed Aïdara.
Ahmed Aïdara ak jigéenam.
Waaw, Ahmed Aïdara ak jigéenam. Néné Fatoumata Tall nag daf ko défier. Nee na ko fi nga jaarale Alioune Sall man doom fi jaar. Te Alioune Sall ma nga daan nga ba nga daaneel ba biir weex, man maa ko fas yéenee fayul. Donc El Hadj Ahmed
mooy jëlal part Aliou Sall.
Moom Néné Fatoumata Tall takk na ndiggam taxaw. El Hadj Ahmed Aïdara nag defaraat na kurpañam taxaw.
En tout cas de.
Donc nag
Ahmed de moom.
Du ñeexu ñebe, waaye nee na Fatoumata Tall daal moom taxaw na.
Dina mel ni sëf ci cin de da ko olof di wax.
Ahmed ko kalakaaray de. Kalakaaray di nga wax lu seen.
Waaw, amul ba dem ci yoon ku lekk avance am moom xam naa doon
ku lekk avance am di nga sëgg bëre. En tout cas nee na Fatoumata daal nee na ko du ma la may dara. Ndax fi nga jaarale kii di Alioune Sall, bu la wóoree ne man dinaa la fa jaarale rek, bien boo nga waajal. Kon nag duel baa ngi noonu sa Géejawaay. Ñu bëri nag ñu ngi xippi di xool diggante foofee sa Géejawaay, combat bi nan lay demee diggante Néné Fatoumata Tall ak kii di El Hadj Ahmed Aïdara. Papa Mamadou Seck nag wax na ci bés, nee na bu fekkee doomam dafa dee, nañ ko andil néewam, parce que dafa mel ni depuis bu ñu waxee ne rëcc na, kenn mënatu koo jot. Kenn mënatu koo jot téléphone am, boo wootee du dem. Donc du mbokk, du kenn ku nga xam ne mën na ko jot.
Ku nekk kaso, est-ce que téléphone am mën nga ko? Bon.
Mais
am na ñu ñuy jot ci biir.
Am na ñoo jot ñu nekk ci kaso di woote. Donc bu dee ñoom doon nañu jokkoo ak moom téléphone, doon nañ dem di ko seeti wala lu mu ci manti doon, papa ji fi mu teg ne doomam mënul rëcc te rëccul, xëj na moom moo ko xam. Nekk moom bu demee ba joxtu ni peut-être dafa dee, ñu koy nëbb, peut-être moom am na fu mu ko teg. Nee na nag bu fekkee doomam dafa dee, nañ ko jox néew bi mu dem denc, parce que fu mu nekk nii mënatuñ ko oo, mënatuñ ko jot te gisatuñu seen doom, amuñu si lu dul rëcc na si kaso bi. En tout cas yéenekaay bi ñëw na ci Air Sénégal également, niñ dàqee seen directeur ba, liggéey bu bon ba nga xam ne moom moo fa am. Yéenekaay bi dikk na sa ba andi nañu keneen ku nga xam ne defaat nañu beneen casting, donte ñenn ñi nee nañ nag casting bi des na yëngal. En tout cas def nañu beneen casting ngir nag xool Air Sénégal ndax dana dox am déet. En attendant nag ma bàyyi fa affiche yu El Hadj Ahmed Aïdara ak Néné Fatoumata Tall foofee sa Géejawaay.
Ndaw lu rëy.
Ñu xool combat bi nu muy demee. Ndax Koo xam ne journal
Waaw Mamadou, combat bi. Moom mën na si mën nañ defal un tout petit peu. Combat bi nan lay demee selon yow?
Combat bi ñoom ñaar.
Sa ay nitam lañu quoi, Néné Fatoumata Tall nitam la.
Ñoom ñaar xamante nañ.
Waaw, ñun ñëpp ñoo bokk dëkk Guédiawaye. De toutes les façons, une élection d'abord n'est jamais gagnée d'avance, loolu benn la. Ahmed Aïdara créé surprise yëpp, daan rakku président de la République ak yeneen kàngam, moom nee na Fatoumata Tall, Lat Diop, ñoom ñëpp mu boole leen, gagné leen. Donc nag confirmation lay doon ci.
Wala remontada.
Wala remontada justement, comme ñoom ni ñu koy waxee. On verra. De toutes les façons, population yi ñooy arbitré, ñoom ñooy sànni seen xob. Kuñ ci wóolu ku ne dinañ wax ne moom lañu àndal.
En tout
Naturellement.
Ci yéenekaay critique bi, lan la ñu ko bindal? Dañu ne Ahmed Aïdara prépare une grillade de mouton marron beige.
Grillade de mouton.
Marron beige, loolu mooy.
Grillade de mouton ba marron beige, très bien.
Grillade de mouton, wax nga dëgg de.
Moom boo daan sol marron beige.
Grillade de mouton. Au passage, ñu ngi nuyu waa Sénico.
Waa Sénico loolu.
Sénico mën ngay nuyu. Doo leen fi nuyu de.